La ilaha illallah.
Mu ne ko dama laaj ko sa yaay.
Dama laaj sa yaay. Loolu moom du ma la ci tontu.
Ah non, il faut nga yeggali parce que ñi ñi ngi déglu.
Waaw, mu daal di dem ci yaayam.
Waaw.
Ni ko yaay, mi ni ko naam, mi ni ko ah, mbir am na de. Mi ni ko lu am, lu xew? Mi ni ko yaay, kii maa ngi moom noo bokk ndey ak baay. Yaayam ni ko man de musuma mooy sa baay, lu la nga may laaj loolu? Mi ni ko man kat yaay dama gis man am naa li lijaasa yëpp.
Am naa diplôme yëpp.
Am naa diplôme yëpp.
Am naa xaalis.
Am naa xaalis. Non, non, amul xaalis.
Amul xaalis.
Waaw, gentleman la. Mais fu ñuy andi lu ñuy uti rek.
Oui.
Sama rakk ji moom ko njëkk am.
Ki am ki nga xamante ni amul liggéey, amul dara.
Waaw, man bu ma jaaxlee sax sama rakk ji ci laay dem, moom moo may fajal samay soxla.
Ok.
Te maag moom nu bokk ndey ak baay, lan la yaay, lu xew? Yaay ji jooy.
Ndeysaan.
Ni ko doom baal ma àq de. Mi ni ko yaay lu xew ba ngay jooy? Yaay baal ma àq bu fekkee lii ma la laaj daf la metti. Mi ni ko déedéet. Doom lu la dal ma na. Mi ni ko yaay lu tax?
Ah.
Waaw, mi ni ko bi may may sa baay.
Ah.
Damaa nekk jànq rafet lool. Ñëpp bëgg ma. Nu tëb tëb rek may ma sa baay te boobu nobbu ma sa baay. Heure bu ma neex laay tëdd. Du ma ko tegal añ, du ma ko tegal reer, du ma ko tegal ndékki. Ku ma neex laay àndal, fu ma neex laay dem, lu ma neex laa koy wax. Sa baay bëgg na ma bëgg goo xamee ne defe na ni bu ma waxee dara, bu ma waxee dara, bu ma tontoo sax ma ni ko may ma sama baat. Sa baay di muñ. Muñ googu sa baay doon muñ nag di ma muñal ci nga judd.
Allah.
Tarbiwu ma ko, toppatoowu ma ko, faalewu ma ko, fu ma neex laay dem, ku ma neex laay àndal, heure bu ma neex laay tëdd.
Mu dem ba jur ci doom.
Mu dem nag ba nga judd ci yow.
Oh.
Bi nga juddoo nag sama xel yedd ma. Ma ni ah waaw, man sama jëkkër ji ni ma nekkee ak moom nii neexul Yàlla, neexul yonent bi, neexul kenn. Xaaral ma wàññeeku nag dem baalu sama jëkkër àq. Daal di ñëw fekk boroom këram toog. Mi ngi ko dama bëgg nga baal ma àq. Mi ngi nettali doom ji de. Dama bëgg nga baal ma àq. Jëkkër ji ni ko ah ci lan? Jëkkër sax dafa tiit. Jabar ju loo xamee ni faalewu la, du xëy ba nuyu la, du la fóotal, du la paasal, du la toggal. Du fanaanook yow.
Waaw.
Heure bu ko neex lay dem, heure bu ko neex lay dikki, jongo ma mel nu ko neex, ku ko neex lay àndal. Te yow ñemee woo wax yow ko góor gi. Mu ñëw ni la benn jour rek dama bëgg nga baal ma àq.
Di nga jaaxle.
Da ngay tiit.
Di nga jaaxle kay.
Mi ni ko soxla si lu xew? Mi ni ko dama la bëgg a sëyal te Yàlla tax. Li ma nekkee teguma ko fenn.
Te moom ndaw si moo dem ba xam li mu nekkee.
Ndaw see dem ba parce que taaram jay na ko.
Waa taarama ko jay.
Ku ne góor gu ne ngi koy topp.
Ndeysaan.
Mu xeeb jëkkëram. Ndax jëkkëram la Yàlla xam doy na yorul.
Et gars yi, bu leen neexee mën ngeen commencer partager. Ah, ni ngi émettre en direct ci www.rfm.sn. Nous sommes en direct, jàkkaarloo leen ak Doudou Ndiaye Mbengue. Partagez leen, partagez leen très rapidement, ngeen jàkkaarloo ak Sidath ak Doudou Ndiaye Mbengue sur rfm.sn. C'est parti, mu commencé jégalu jëkkër ji.
Mu commencé, mu ñëw nag tuub sëkk sukk ni ko dama bëgg nga baal ma àq. Jëkkër ji tiit ni ko waa mais yow lu xew, loo ma def? Man defoo ma dara. Min ko dëgg def naa la dara kañ. Ñaata at ni ngi sëy? Min ko yàgg na. Mës naa la tegal añ? Min ko déedéet. Mës naa génn ba tàggu la? Min ko déedéet. Mës naa laa fóotal? Min ko min ma déedéet. Mës naa dem ba ñëw nga laaj ma fan laa dem? Min ko déedéet. Min ko dama bëgg a jéggal ma. Bis ni ki tey dinaa la tarbi, dinaa la toggal, dinaa la fóotal, dinaa la paasel, dootuma dem fenn foo yëgul te dootuma àndate kenn. Yaay sama ndey, yaay sama baay, yaay sama lépp. Jëkkër ji ni ko ah, mu ni ko waaw. Loolu mu wax jëkkër ji nag, mu koy def, di ko def, di ko def ba jabar ji ëmb ci rakkam. Bànneex boobu boroom këram di am ci moom.
Waaw.
Ci la rakk ji judd.
Ci la rakk ji judd.
Ci la rakk ji judd.
Ok, te jëkk na am doom joo xamante ni que musul tarbiwu jëkkëram.
mësul tarbiyu Waaw.
Musul def lu neex jëkkëram.
Mësul faale jëkkëram.
Musul faale jëkkëram.
Mësu ko tegal añ, mësu ko tegal reer, mësu ko tegal dara. Fu ko neex lay dem, heure bu ko neex lay tëdd.
Léegi nag mu dem ba jéggalu, bëgg sëy sëy bi.
Sëy sëy bi nag.
Tax na muy tarbiwu jëkkëram.
Muy tarbiwu jëkkëram.
Di topp lu ko neex.
Di ko toppatoo.
Di dégg ndigalam.
Di dégg ndigalam.
Ba ëmb ci.
Ba ëmb ci nag muy lakk waa jooju.
Waaye kon ñaari doom yi du bokk.
Du bokk parce que kële daf ko ëmbee nu ma neex.
Ci misère.
Waaw, daf ko ëmbee nu ma neex.
Ak ñàkk kilifa.
Ak ñàkk kilifa. Mais bii daf ko ëmb, amatul xarit, amatul àndandoo.
Ci am kilifa.
Ci am kilifa.
Ci bëgg sëy.
Ci bëgg sëy, di fóotal jëkkëram, di ko paaseel.
Ak toppatoo sa jëkkër.
Toppatoo ko, di ko tegal añ bu neex muy lekk. Ba doom jee nag juddu ca.
Ñaari doom yooyu kon mooy différence.
Mënul bokk, mais loolu mënul bokk si daal.
Déedéet.
Mënoo togg sombi di yekk ganaar.
Déedéet, mënta ne.
C'est impossible.
C'est impossible loolu.
Xoolal jëkkër ji. Moo tax ma ni la góor mën na jàdd sax te du tee mu am lu baax.
Mu am lu baax.
Mais jigéen bu jàddee rek mu feeñ ci doomam. Barke Seexul Xadiim.
Waaw, ndax jigéen mooy jur.
Ndax jigéen la Yàlla defal nag, bu nu waxee dëgg rek, jigéen a jur.
Jigéen moo jur.
Ñun la Yàlla jox pouvoir. Barke bi. Waaye nag jigéen a jur.
Dëgg la.
Moo tax nag léegi bi mi ni ko nag, moo tax bi ca rakk ji juddoo, fekk na may tarbi sa baay di def lu ko, di ko def lu ko neex, di dugg ci ay lu ko dëggu, amatuma xarit, amatuma àndandoo, ba sa rakk ji màgg. Moo tax lu mu laal mu nooy. Fu mu dem moom la ñuy sam. Baal ma ak doom, loolu dalu, loolu la dal du sa baay, man mii maa la ko teg.
Moom ndeyam moo ko liggéey ci biir kër gi.
Waaw, man mii maa la teg.
Moom moo liggéey li tax doomam kenn faalewu ko, kenn toppatoowu ko.
Wallaahi.
Waaye beneen doom ji nga xamante ni nag.
Moom moo doon toppatoo baayam. Ci biir loolu ba doom ji juddu ca bànneex boobu mu amoon ca borom bi borom këram am ci moom. Loolu la ko Yàlla fayee ci doom ji.
Waa tey bu ñu demee kon tey ba ci àdduna bi ni gis ni tey sëy dafa mel ni sëy contrat xew, wala sëy bi yaa ma neex, wala sëy tey fase suba, sëy boo xamante ne que bis bu ne ni ngi weerante ci réseaux sociaux yi. Sëy boobu noo gisee?
Mais loo ci gis, Sidaat?
Kon xanaa ñun ay doomi agressé ne na rajo.
Ah mais Sidaat, xoolal, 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 xoolal.
Ay doomi sàcc.
Sidaat, xoolal ma kii yi, xoolal ma booy faqmaan yi. Da ngay gis koo xamee ni papa milliardaire la, yor lu dul jeex, xëy suba teel sàcc ba alalu bàyyam bépp, ndeyam toog gis tudd ci mën dara. Nga gis koo xamee ni bàyyam amul, bu lekkee sax day daw pour andil baayam, wala yaayam dem jaay yéreem pour toggal baayam. Sidaat, dama lay waatal ci Seexul Xadim, ku yàggul roy ci Maam Jaara, yaayu Seexul Xadim.
Mais c'est malheureux, xale yi roy ñu ci Maam Jaara.
Yombul nag.
Ndax xale yi xam nga ci lan la ñuy roy? Lu xew ci jamono.
Mais Sidaat, li nga wax ni
Nu Rihanna mel ak nu Beyoncé mel ak nu Beyoncé mel.
Jërëjëf.
Xale yi ni ngi xool ci cheveux yi baax.
Réseaux sociaux yi.
Xale yi ni ngi xool ci réseaux sociaux yi.
Sidaat, di nga nekk ak sa jëkkër.
Xale yi daal dafa mel ni amul référence.
Sidaat, Sidaat, di nga nekk ak sa jëkkër.
Diñ toll nii. Oui.
Mu ñëw, il est nga jóg toppatoo ko, may ko ndox mu naan, nga nekk ci téléphone.
Waaw, téléphone. Loolu moom d'accord naa, je valide.
Naan pandang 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 pandang.
Picing picing pacang pacang.
Yow sa jëkkër ñëw, xamoo dafa xiif, xamoo dafa am lu ko naqari, xamoo ndax li mu doon uti am na ko wala déet. Yow nga toog fa nga toog rek, nekk ci réseaux sociaux yi rek.
Wallaay ndeysaan.
Boo dee góor bu am fa fayda, xam loo koy def? Ca xaj.
Mais xam nga bu fekkee da ngaa bëri yërmande, bëgg sa jabar, tey mu am ay.
Sidaat, kooku boo continuer ak moom ci loolu, yaa ngi koy lor.
Ndeysaan.
Yaa ngi lor njabootam. Xam nga lan moo war? Jéggal ko mu dem. Parce que xam nga lu tax? Bu naqar bi ngay am yow ci moom, bu ko continuer rek mën na yàq sa doom.
Ndeysaan, ah, day yàq sa doom.
Da koy yàq.
Doom ji ngay jur.
Doom ji ngay jur mën na ko yàqal.
Ok.
Parce que mën na dem sax di uti dara.
Du ko am.
Du ko am. Fekk xol ba bàyyam tàngoon ci xolu ndeyam moo ko topp, te fekk moom yoonam newu ci.
Mais Doudou, xam nga li nga wax ni tey xale yi duñ ci rendre compte.
Mais dañ ci war a rendre compte.
Ndax xam nga lu tax? Ni nga ko xalaatee, ñoom xoole woon ko ni, jàppe woon ko ni sëy bi yaa ma neex, dafa yaa ma neex.
Ah, boo dajee góor gu am fayda rek ni la ñorowal jàmm. Jigéen ñëpp rafet, mais nit ñi xoolatuñu.
Xale yi tamit seen taar ndax na leen.
Mais léegi nag li nga ni contrat. Taar bi.
Sëy contrat.
Mais taar bi ay seconde la si daal.
Oui.
Da ngay am gis jigéen bu rafet léegi 2 ans, 3 ans, 4 ans, boo ko gisaatee bu la nee diw la, doo ko gëm.
Dëgg la.
Barke Seexul Xadiim. Nit da ngay fonk sa borom kër, waaye sa borom kër it, jigéen da nga koy dëkkal, dëkkoo ko, jox ko cëram.
Mais est-ce que tamit góor ñi ñoom tamit ni ngi def seen i devoir tamit ci seen i soxna?
Am na ñu ko deful. Am na ñoo xamee ni gis nga bi Covid bi
Parce que sànq ba léegi tamit ñu ngi wax ci jigéen ñi, mais góor ñi tamit il faut ñu wax seen i affaire ñoom.
Mais Sidaat, man am na benn sama benn xarit boo xam ne damaa xuloo ak moom ci loolu, ndax ñàkk a fonk gi mu ñàkk a fonk aawam.
Jabaram.
Jabaram.
Ok.
Nit da ngay fonk sa jabar. Sama papa mës naa am problème ak sama jabar, sama awo bi. Ñëw ni ko: "Papa, man maa man si papa, man doy na diw, dama koy fase diw, dama koy nangam." Mi ne ma eh, man ko naa min ma fecchee da nga xam la la ma saay di def. Teyal aawo, kenn du ko wàcc. Aawo boo ko bettoon sax ak góor, suturaal ko.
Aawo.
Waxoon aawo sax ne boo ko bettoon ak góor sax, suturaal ko, bàyyi ko ci kër gi. Am na ci benn borom kër goo xamee ni dafa tàggoog aawam pendant des années. Yàlla mi dara tuwul, aawo bi génn àdduna. Déggal, paa bi génn àdduna. Bi mu génnee àdduna lanu soog a xam ni paa bi nekkee dafa takkali woon ak aawo bi, mais mi ngi ko bàyyi ci kër gi ndax am na ak moom ay njaboot. Xam nga si daal lan moo gën a bon, lan moo gën a metti ci këru àdduna?
Sa yaay ak sa papa di sëy, sa papa génn àdduna, ñëpp tenji sa papa ba mu des sa yaay. Loolu mën na rey góor.
Ndeysaan.
Mën na rey nit. Moo tax nit booy sëy rek ba am fa njaboot, sëyal te Yàlla tax. Te xam ni bu la sa jëkkër fayul sax, sa njaboot fay la. Mais sëyee ni mu la neexee, am ñu la neexee, mënut a ne.
Ndeysaan.
Nanu xale yu jigéen yu ndaw yi, nanu delloo seen xel te xam ni waaye jur yi leen fi bàyyoon ba tey mi ngi fi de. Am na nag ñu mën a sëy, am na ñoo xam ne ni sëy yu njëkk yi la ñuy sëy, barke Alxuraanul Karim.
Kon ne néew na.
Waaw, non, mais am na si daat, barke Alxuraan, am na ñoo xamee ne du ñu génn te tàgguwul la, du ñu dem te yëgoo. Man de si daat, jabar ju may nekkal ngay génn te tàgguwoo ma, wala may ñëw fekkuma la sama kër, ah, boobu jabar de Yàlla joxuma ko. Man jigéen amul fit boobu. Man jabar du ma def loolu, barke Alxuraan. Xiifalu ma la, maralu ma la, rafetlu ma la, maa ngi daw di andi lu ma andi bokk ko ak yow. Bu la neexee dem, bu la neexee dikk. Ah non, man loolu du ma ko kafe, parce que artiste la te nag moo ma sa bopp. Des fois bu ma génnee damay dem uti lu ma andi sama kër. Kan bu ma ñëwee war naa lekk ba suur, war naa tëdd ak xel mu dal. Góor da ngay dalal xelam, c'est très important. Boo ko deful.
Mais nag bu ñu tollee ci jamono joo xamante ni góor ñi tamit lu ci bëree bëri, jigéen ñi def na leen seen i sœur, def na leen seen i yaay, def na leen jigéen joo xamante ni bu ñu war a recadrer, def leen jigéen yu baax. Au contraire, góor ñi bëri na ci ñoo xamante ni que dañuy yàq jigéenu tey.
Waaw, am na ci ñoo xamee ni du la lekk jox nga naan, du la jox nga lekk. Lu ñu am seen bopp lañ koy def, di sol yëre yu cher, yëre yu am maanaa. Bu ñu xëyee romb la dem jox ko keneen koo xam ne séq na moom dara. Dama ne la bi confine bi amee.
Am na góor yoo xamante ni que duñu toppatoo seen i jabar. Am na góor yoo xamante ni que duñu bàyyi xel seen i soxna.
Déedéet.
Am na góor yoo xamante ni que Lambar lambar guddi, bëccëg, suba ak ngoon.
bàyyiwunu. Xoolal, am na ci ñoo xamee ni seen doom bu ñu xasee ba tàggoog seen yaay, duñ ko jox mu añ, duñ ko jox mu lekk, duñ ko jox, duñ xamuñu ndax.
Xam naa gars yi ni ngi naan ma Sidaat moom, man de lu ma ci waay wax rek ak yow.
Mais du jeex.
Lu leer laa lay wax nag de, lu ngeen wax rek ak yow.
Mais Sidaat, émission bi.
Na leer. Waaw.
Nit ñi dañ war di ko déglu.
Absolument.
Très important. Muy góor ak jigéen nag. Jëluñu pouvoir day jox ko góor bàyyi jigéen.
Déedéet.
Parce que góor aussi da nga war a fonk sa jabar.
Fonk sa soxna.
Fonk sa Bëgg sa njaboot.
Bëgg sa soxna. Di ko toppatoo.
Waaye am na góor ñoo xamee ni dëkkuñu ak seeni doom.
Déedéet.
Barke Mouhamad, dañuy dem.
Ngir rek bëgg am seen Seen liberté boobu.
Seen liberté. Waaw, dañ lay tàppas sax fase la, dem ci beneen jigéen boo xamee ni am na yeneen i doom fële, nu ñëw nekk ak moom.
Xoolal ma lii.
Di ko jox añ, reer, ndékki. Yow mi ko jural ay njaboot.
Xoolal lii rek.
Du la jox dara. Léegi nag doom yi màgg tekki, nga ne ko may sa baay.
Xoolal lii rek.
Te yow xamoo ndax jàng.
Regarde-moi ça.
Xamoo ndax lekk naa, xamoo ndax naan naa, xamoo ndax maag sama yaay fu ñuy fanaan. Mais bu dee doom bu am fayda, dina xam ne kii sama baay la rek, mais da lay jéppi. Moo tax sama papa, Yàlla na xippee àjjana.
Amin.
Daf ni sama yaay: "Yàlla na nga mujj ci àdduna."
Ndeysaan.
Sama yaay ni ko: "Bal naar, looy wax nii?" Mi ni ko: "Waaw, xam nga lu ko wax ko?" Mi ni ko: "Déedéet." Mi ni ko: Boo ma njëkkee faatu rek, sama sutura xaawee ko."
Est-ce que.
Barke Cheikh Ahmad Bamba, wayaanu ma lu ma neex laay lekk, lu ma neex laay naan, lu ma neex laay sol, te kenn xamu ci dara. Moo tax njenge min ko naan, min ko boo juróon taalibe sax, bu yalwaanee potam day fees.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sama yaay, xam nga lan mooy waatam? Ndëgëm musuma mooy sa baay.
Ndeysaan, mooy waatam gu gën a wóor.
Sama ndigg li, xam lan moo fi ne? Sëru njiit laa yem.
Dégg nga sama benn jabaru xarit yi woote nii, kii mooy Loo Maanaa. Nee na xam nga man sama paa Duudu deful lii de, jëkkër ji mooy Duudu Mbow.
Dégg nga.
Ak a nopp jëkkër.
Non, Non, am na jëkkër, am na jëkkër Mais am na jëkkër yu baax.
xam nga yow paa. paa yow. Ah, yow tamit gisoo loolu may wax ni loo kii mooy Loo Maanaa.
Ah, fekk naa la fa.
Loo Maanaa ngi nii, moom may woo si suuf naa ma xam nga ni paa Duudu deful lii de.
Waaw, mais c'est ça.
Maa la ko wax de.
C'est ça, jigéen.
Dafa am jigéen yoo xam dañoo bëgg seeni jëkkër, am jëkkër yoo xam dañoo bëgg seeni jabar.
Mais c'est ça.
Maa la ko wax de.
Da ngay am ñeenti jabar, mais dina ci am koo xamee ni, barke Seexul Xadim, doo ko yemale kenn.
Dëgg la.
Parce que kooku daf lay nuppal. Yóbbuwul sa fit. Boo génnee, boo ko fa bàyyee, boo ñëwaatee sa xel day dal.
Da ngay feebar sax.
Jigéen loolu.
Booy génn di ko nam.
C'est ça.
Dëgg la.
Fekk yaa ngi ak ñeent wala ñett.
Mais foo jaar am ci seytaane.
Mais Mais parce que Non, jigéen.
daal loolu ma jaaxal. Waa Duudu, affaire bi lan la? Waaw.
Ki gën a nuppal jëkkëram mooy mujjee sëy bi.
Ndeysaan.
Mais ki nga xamee ni boo ñëwee sax balaa ngay tëdd sax min la facture courant.
Waaw.
Wala gaz bi jeex na.
Waaw.
Wala ah, man de damaa bëggoon dem sama xew nangam, damaa bëgg nga may ma lii, may ma laa, te yow la muy gañe xamoo ko.
Waaw.
Boobu jigéen baaxul. Jigéen doo mën a laaj.
Wallaay ndeysaan.
Ñun sunu yaay yi daawuñu laaj sunu baay yi.
Ndeysaan.
Sama yaay ànd naa ak moom, barke Cheikh Ahmadou Bamba, Gueule Tapée, ñu ngi may déglu. Nu dem ci benn paa buy jaay, buy jënd ay yére. Sama yaay yan ma leget, jël mbubb def ci biir, nu dem mu jaay mbubbam ci biir marché bi, ñëw ñëw duggal sama baay ceebu jën. Boobu benn paa bu ñuy wax Tony mooy jaay fii marché Gueule Tapée. Li may wax, waa Gueule Tapée ngi may dégg.
Allahu akbar.
Barke la ilaha illallah. Moo tax sama papa ni ko njeng mi amen ko yow boo juróon sax taalibe potam day fees.
Xam nga nag bu ñu demee ba àdduna yàqu, nga gis ni léegi gars yi, waxuma la sax lu ñaaw li ñuy def, non seulement, mais dañuy dem sax ba tas lu sax di tas sa sëy.
Dégg nga.
Ngir rek ànd ak sa jabar wala sax xelmati sa jabar. Gars yi dem nañ ba nga xamante ni sax xoolatuñu sax léegi jabaru jàmbur, ragaltuñu Yàlla, mais dañuy sax bëgg tëdd ak sa jabaru jàmbur.
La xawla wala xawta.
Nga xam ne àdduna toj na.
Man de maa ngi.
Am na ñoo xam daf leen di jaral nu tas sa sëy.
La ilaha illallah.
Tas sa sëy, ñaata yoon nga ko fi dégg? Tas sa sëy ma takk la.
Mais bu la ko góor waxee.
Waaw, mais am na jigéen ñu dof yoo xamante ni boo la nga tas sa sëy, dañuy tas seen sëy ba pare daw topp sa ginnaaw.
Waaw, léegi nag bu dee góor gu am fayda, xam nga lu mu lay wax? Dina la tasloo sa sëy ba pare, foowee la ba xolam set.
Waaw.
Ni la njorowal Dem seet jabaram ju baax ja ci ruq ba.
jàmm la ko fi ñukk. Maa la ko wax.
Mu téye ko.
Mais góor ñi aussi c'est mais góor ñi tamit, c'est-à-dire yenn xol yi tamit nan nañ koy mënee di ko def jigéen?
Mais Sidaat, xam nga loolu lan moo koy andi? Ñàkk a maandu. Foo am na.
Foo am na.
Kenn du wax jaaruma ci fo. Waaye nag dafa am limite.
Dafa am limite way.
Man de nee naa bu ma jegee pour doxi, waxuma la jabaru jàmbur, wala may doxi pour am beneen jigéen boo xam damay dem.
Mais gars yi boo leen dama am jëkkër sa ne la, mais écoute, mais boo amul woon dara, écoute.
Mais
jabaru jàmbur jàmbur sa la.
Mais gis nga ñooñu di ko def jabaru jàmbur.
Mais jigéen ñi aussi tamit c'est pareil ah. Am jëkkër ba pare ami far.
Mais Sidaat.
Am ko lay nambar keej.
Ma ni ñooñu di ko def jabaru, ñooñu di ko def jabaru jàmbur.
Lii.
Wuy ma. Ñooñu di ko def jabaru jàmbur. Maa ngi lay waatal ci yonent bi ni nga koy def seeni jabar.
Wallaay ndeysaan.
Non, rokki mi rokkam la rek.
Waaw, maa la ko wax.
Boo bàyyiwul jabaru jàmbur.
Ale boo gis rek am na retour.
Am na retour. Boo bàyyiwul jabaru jàmbur, kenn du bàyyi sa jabar.
Maa la ko wax.
Nit da ngay maandu.
Mais am tamit jëkkër nag am far nag, xale yi tamit xewal nañ ko de.
Waa ma ni boobu jabar yow bu dee yow góor gu maandu nga. Yow doo mooy Yàlla, doo tox cigarette, doo sàcc, doo fen, dëkkal nga ko, dëkkal nga ko. Yàlla lay taqaleeg moom.
Dëgg la.
Barke alxuraan, Yàllaa koy jëlee ci yow joxaat la ku ko gën.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Mais adduna bi daal dafa toj.
Toj na nag, mais am na ñoo xam ne ni. Si daat fanu la xoolal la.
Fa ndox daan taa ba
fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp tepp.
Mais boo xoolee léegi lu bon lii ëpp.
Waaw non, parce que jamono xam nga infidèle, pourquoi gars yi joué ko nii? C'est pas du hasard.
Dafa dem ba toj àdduna bi.
Mais moo xew. Dama Yàlla bal, da ngay da gis nit jigéen ju rafet joo xam ne.
Infidélité toj na réew mi.
Mais topp waa joo xamee ni ku la ni kii la topp doo ko gëm.
Billahi ndeysaan.
Mënulu ko dara, joxu ko añ, joxu ko reer, jox ko ndékki, boole ci di ko dóor guddeeg bëccëg. Mu bàyyi fee jëkkëram dem topp koo xamee ni du dara. Yàlla nu ci Yàlla musal.
Kon daal lii lépp bokk na ci texte yi nga xamante ni fas yéene nga ne ko indil ci album bi, mais ak yan thème aussi?
Ak xam nga man ku ne xam na ni Serigne Touba mooy sama lépp.
yii La ilaha illallah, laal nga géej nag.
Man moom, man du Njaay Mbeng moom.
Yee, laal nga géej.
Man moom ku ne xam na ni man Cheikh Ahmadou Bamba rek.
Da nga naan Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, xam nga famille bi ma bokk. Waa xoolal si daal.
Moo nu ñor.
Xoolal si daal famille bi ma bokk. Man doog maa ci alalu Serigne Touba.
Est-ce que.
Serigne Bamba ni ma Yàlla ni ma coppet boole maag Cheikh Ahmadou Bamba, mu boole maag doomam ju baax ja sëñ Cheikh bu Mbàkke mu Cheikh Ahmadou Bamba.
Est-ce que kon daal
91 laa jébbalu di ko nëbb sama papa.
Kon mun naa wax ni dellooti nga njukkal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Laay naa la jalalaa bu bes tàq. Bu CD bi génne nit ñi yuuxu. Barke Seexul Xaddim.
Encore.
Maa la ko wax.
Ak lan Doudou Ndiaye Mbengue?
Ah, am na ci nag ñoo xamee ni xarit.
Xarit, loo wax ci xarit?
Xarit yombul.
Mais Doudou Ndiaye ñii doo leen wax ni yónnee musique bi yéen ni yónnee ma son yi.
Waa mais Ngalgumaar gaaw leen yéen tamit.
Man vraiment man ñii am naa lu ma naqari trop ah si ñoom.
Ah, gaaw leen waaye Ngalgumaar, sëñ Fallou gaaw leen.
Waaye vraiment.
Grand Mor gaaw leen.
Ñii neen ni yónnee li waaye lii la mu doon nii qu'est-ce qu'il la.
Maa ngi ciy profité nag di nuyu sama doom. Grand Mor moom, sëñ Fallou moo may dawalal.
Waaw.
Maa ngi koy Waaw, Ousmane moo daan dawal.
Sëñ Fallou moo mos a dawal sax. Ok.
Maa ngi nuyu sëñ Fallou sama doom.
Dan ne Gala say dawal.
Waaw, Gala say dawal. Moom laa tuddee Cheikh Mouhamadou Fadal.
Est-ce que.
Xoolal sëñ Fallou moom dama koo bëgg ba moom laa njëkk a tuddee doom ko sax sëñ Cheikh bu.
Ndeysaan.
Gis nga Sidaat.
Nga ne xarit loo ci wax?
Xarit dama ni.
Ndax xarit am na ba tey?
Yii am na de.
Man Sidaat, ñi ma daan àndal 74 ba tey, ñoom lay àndal.
Mais xaritu tey dañuy weerante, xaritu tey bëgg nu lu dul sa defet, xaritu tey bëgg nu lu dul yàqal la. Bëri na tey ci ay xarit yoo xamante ni que c'est-à-dire.
Mais Sidaat,
lu lay faqatal rek ci ni ñuy dox.
Xarit dina gën doomu ndey.
Bi lay xarit dina gën doomu ndey.
Sidaat, man ñi may àndal: Alsane Diop, Pambaay, Papa Demba, Ngalgumar, Fara, Lin Babou, Vieba. 74.
74 ba tey.
Ba tey.
Loolu de ca jamonoy c'est pas.
Boo ñëwee suba ci tudduma, ñoom nga fay njëkk a fekk.
Déedéet xanaa.
Barke Seexul Xaddiim. Ñooñu gën nañu doomu koo bokkal ndey ak baay. Ñooñu gën nañ ko, ñooñu dinañ ma defal loo xamee ni nit bokk naag nit ndey ak baay te du ko ko defal.
Dëgg la.
Xarit am na de.
Non, am na.
Mais xam nga ñun ay artistes lañu.
Ndeysaan.
Da ngay gis façon nit bu ne mu ñëw sa kër, nga defe ni kii sa xarita. Déedéet, daf la fan.
Ndeysaan.
Sa àndandoo la.
Ah, kooku bokkul ak sama xarit Doudou Mbow.
Eh, man de.
Du kooku moom.
Waaw, non.
Kooku sama frère la.
Waaw, yow.
Kooku dafa raw xarit ci man.
Ma ngoog léegi nag.
Ak sama yeneen xarit yi nga xamante ni que tey su ma leen doon lim tamit fii ba suba, du ma fi jóg.
Mais c'est ça.
Voilà.
Xam nga ni Buuna Mbaay.
Ndeysaan.
Ma ngay déglu émission bi. Maa ngi moom kooku ba ñuy ànd ak Papa Demba Mbaye, 6 at la ñu am.
Ndeysaan.
Mais ñi nga xamee ni depuis 74 lañu toxu si HLM, maa ngi ñoom nooy ànd. Ak ñoom Ngalgu Alaaji Maar bi gaañu ak Modou Fa ak Mody Camara. Ak Abdou Seck. Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Mais Sidaat, Xarit dina gën doomu ndey.
xarit daal wax nga ci xarit. Doomu ndey.
Loolu laa woy. Parce que da ngay bokk ak nit ndey ak baay.
Ak lan?
Yàlla dimbali la. Dimbali ko. Mu xool sa ndimbal yow. Te yow loo am bokk ak moom. Te moom bu sañoon nga faatu tey.
Wallaay ndeysaan.
Koo bokkoon ndey ak baay laa wax de. Te bu dee sa xarit, loo ne mu ne ca.
Ndeysaan.
Bu ma daan def anniversaire, ña ngay gis samay xarit.
Say xarit.
Bu ñu demee ba ci digg bi ngay soog a gis samay mbokk. Parce que boobu bëgg nañu seddu.
Wallaay ndeysaan. Mais lan naan, est-ce que mbokki tey dëgg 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 dëgg, est-ce que ay mbokk nañu?
Waaye dama ni bokk ndey ak baay, xam nga lan la? Yeewu ci biir néeg, ku yeewu dem sa yoon. Am na ci nag ñu baax. Mais am na ci ñoo xamee ne tey bu nu sañoon, doo am dara.
Wallaay ndeysaan.
Sa njaboot du nu lekk. Waa man Sidaat, nan nga mën a bokk ak nit ndey ak baay? Mu yéene la jàmm. Te yow yéene woo ko jàmm ba pare nga naan da ngay avancé, mënta ne.
Déedéet, mënta ne.
Gis nga nit, li nga yéene sa bopp, yéene ko jàmbur, waxantuma la ko bokkal ndey ak baay.
Wallaay ndeysaan.
Waaye yow nga am lii. Waa kay am lee. Waa doo ko ñaanal amam yokku, ndax bu ëllëgee boo amee problème sax mu dem ci, nga dem ci moom mu dimbali la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye yow man naa man rek maay am. Keneen du am. Mais da ngay wax lu la neex rek.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga bu doomu aadama doon séddale, kenn du am. Heureusement que Dieu fait, Yàlla rek moo mën. Yàlla rek muy séddale. Sidaat, kër yaa ngi toj.
Kër yaa ngi toj kay.
Barke Seexul Xadiim.
Kër yaa ngi xar nga naan lan.
Kër yaa ngi toj.
Kër yaa
Am na ñoo xamee ni barke Cheikh Mat Bamba, da ngay gis koo bokkal ndey baay, mu xool la rek nga xam ni kii bu sañoon bëggul lu dul nga dee tey.
Allah.
Mais heureusement.
Dieu est grand.
C'est Dieu qui conduit la barre.
Maa la ko.
Barke borom Touba. Yàlla rek ay conduire baaram.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ku yóbbu rek nekk ci lu baax.
Ak lan nga ñëwaat encore?
Waaw, ñëw naa aussi ci sama mag. Fandoy.
Kuy Fatou Ndoye?
Mooy ki ma wayoon. Xoolal ni may woyee sama mag jee ca kër ga. Dencul ndey ak baay di jaaxle. Ca kër ga. Bi may nekk xale, dama daan gis sama yaay bu jaaxle. Fandoy day génn dem jaay ceenu oram. Wala mu jaay ay dàllam ñëw jox sama yaay.
Ndeysaan.
Sama yaay togg. Sama mag ju góor jooju mooy yaayu Mbay Jaag ak Roxoye Jabaay ak Mama Njeng.
Ndeysaan.
Mu ngi sama kër yaay. Ba fii may wax ak yow Sidaat, barke alxuraan, lu mu am jox sama yaay.
Rawal.
Te jigéen la, wéeruwul ci kenn.
Ndeysaan.
Kooku laa delloo njukkal. Moo tax man ko xoolal ni may waye sama mag jee. Billaay xoolal ni may waye sama mag jee ca kër ga. Dencul ndey ak baay di jaaxle góor na. Billaay xoolal ni may waye fandoo yi ca kër ga. La juf ma jigéen maar sama la góor na. Kooku laa delloo njukkal.
Mais
Sidaat nga kaset bi.
Xam nga li nga way nii.
CD bi bu nu Yàlla Waaw.
Morceau bi, composition bi dafa rëy.
Laay ci laa ko nii. Fat Ndooy, Faatu maam Awa Njaay, Faatu yaay Jabaay Njaay, dencoo sa yaay di jaaxle. Njëng sala la ñuy wooye sa yaay. Balla naar mbeng la ñuy wooye sa baay, jigéenu Dudu Njaay mbeng ak as baaba. La juf ma jigéen maar. Biram Samba Faali Mbaay. Yaayu Mbay Jaak, yaayu Roqoy Jabaay, yaayu Mamaak sama.
Mag ji dencul sama yaay di waaru. Ba tey ma nga fa. Heure bu xëyee, barke alxuraan, mooy defal sama yaay mu ndékki.
Est-ce que
Mooy sang sama yaay. Xam nga ci daal di gën a garaaw. Toog une semaine, 2 semaines, sa ndey du la gis.
Ndeysaan.
Te muy mag am 80. Tey sama ngénte bu ma la waxee, sama yaay nee na mooy àkki moom mooy togg. Si daal bu ma sama yaay mere woon du ko def.
Wallaay ndeysaan.
Te ndey doom mënut a fay ndey.
Dëgg la.
Ndey bu loo amoon dee nga faatu. Te du tee bàyyi dund.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag lépp xam nga kan la? Alaaji Balla Naar Mbeng.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla setal ay xam.
Allahumma amiin, allahumma.
Si daat man de gëm naa ni sama yaay day gudd fan.
Amiin waay.
Barke Seexul Xadiim. Si daat man sama jabar nga sama kër yaay. Fatou Touré. Fatou Touba. Fatou du Njaay Mbeng. Mën nga sama kër yaay toog.
Ndeysaan.
Sama yaay moo ne ma andi ma sa jabar ji sama kër.
Ndeysaan.
Mu xaar ba ma dem Makka. Mu ñëw, sama yaay gis ni sama jabar toogee ci kër gi ak ni mu géré kër gi.
Mat la mu doon.
Mi ni ma sa jabar ji de dootul dem, bàyyil ma ko fii.
Ndeysaan.
Sa kër.
Kon mère bee ko nangu ci yow.
Barke Seexul Xadiim ni ma bu sa kër gi bu paree sax Fatou fi nga koy bàyyi.
Ah.
Ma nga kër ga. Yàlla na fa am ndam.
Amiin.
Ci barke Seexul Xadiim.
Kon daal mu mel ni am nañ complicité.
Man sama yaay laa gëm. Fatou ak Sidaat. Man ku faalewul sama yaay faalewu ma la. Man Njeng Njaay rek laa gëm ba bal laa demee.
Mais dëgg la waay.
Leneen intéressé wu ma. Barke Seexul Xadiim.
Rawal waay.
Bu ma ci boolee nag lenn mooy bëgg Sëriñ Bamba ci sama xol bi.
Est-ce que.
Ndax nag ku ne xam ne ni moo mel nii ma mel.
Ndeysaan.
Man samay noonu du mu bég.
Ndeysaan.
Damaa bëgg Sëriñ Tuubaa.
Danoo bëgg Serigne Touba.
Lool. Am naa ñaari turandoom te des na. Barke Seex ba suba nga ñëw tudd ma. Boo ñëwee tudd ma Sidaat xam ni kenn du Cheikh Ahmadou Bamba.
Est-ce que.
Barke alxuraanul karim, ku bëggul Sëriñ Tuubaa sa dara du sotti.
Wallaahi ndeysaan. Bëgg Serigne Touba rek wóor.
Ma ni bëgg gi ma bëgg Sëriñ Bamba moo tax ma am kër Tiwaawan.
Ndeysaan.
Tuddee ko kër Cheikh Ahmadou Bamba, kër Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que.
Man gàmmu damay dalalaate. Barke alxuraan, kenn ëppalewu ma kër maam Alaaji Malick, waaye nag taalibe Sëriñ Tuubaa la. Sëñ Bamba ma tànnal boppam, ma ciy gërëm Yàlla di ko ci sant.
Est-ce que.
Di la wax nag ni la Sidaat. Waaye Sidaat, Yàlla nga gudd fan.
Allahumma amin.
Xam nga lu tax? Sama yaay daf maa defal teraanga bu ndey mostul defal doom.
Ndeysaan.
Du Njaay man ko naa min ma sa tudd mii man maay def lépp loo xam ne ni ay xéewal daf ciy jóge.
Ndeysaan.
Man ko yaay looy wax nii? Min ma dama da ngay doom joo xam ne dama laa gërëm, dama laa ñaanal.
Ndeysaan.
Waaye Njengi Njaay, yàlla na gudd fan.
Yàlla na gudd fan.
Lu fa waay lekk suba sama yaay ko def.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na gudd.
Yàlla na gudd fan suñu yaay jooju.
Yàlla na ko ak sama mag jooju Fandoy.
Yàlla guddal fanam Ndeysaan.
Ak sama rakk ba As Baba Mbeng.
Ndeysaan.
Ak Lamine Naar ak Ablaye Dieng. Ak Jabba.
Mais Doudou.
Waaw.
Kon mu mel ni li ñuy waxtaane nii ci album bu bees bi, gis naa ni tamit nga way sa xarit Siré Kumba Lawbe, Buubu Kumba Lawbe.
Laa ilaaha illallah.
Youssou Mari Sène.
Laa ilaha illallah. Siré Kumba Lawbe, Buuba Kumba Lawbe, Abdoulaye Daara Mbaar, Maxtaar Daara Mbaar, maa joor ma jëma Yaasin daawul ma ca loodo Yuusu maa jigéen laay woog. Dem naa ba këram keroog bi Seynabou Ndour njëkkee dégg seede bi ak ñoom ngóone, barke Cheikh Ahmadou Bamba danoo yuuxu. Moo tax gis nga nit lu ko Yàlla defal nangu ko, boo ko nangul da ngay sonn.
Dëgg la.
Youssou Ndour.
Taal bu Yàlla taal de moom.
Taal la bu Yàlla taal.
Wallaay ndeysaan.
Te tey lu fi waay am ci way na nga ko ci gërëm.
Wallaay.
Parce que xam nga lan moo amoon au début? Da ngay way rek am sa gel dem tëddi, mu ñëw génne bureau, génne sañsa nag, def bureau, daal di casé wu nag, daal ni ñun waykat yi nii lañu war a doxalee: dañu war a fonk jabar, dañu war a fonk ndey, dañu war a fonk baay, dañu war a fonk nag sunu liggéey.
Ndeysaan.
Youssou Ndour, bureau bi ma ko njëkk a fekk koñu Miami gii la. Miami, xanaa xamoo si daat Youssou man la njëkk a jël si pour wayandoo man.
Avant Ousseyn Ndiaye.
Barke alxuraan.
Waaw.
Mi
Loolu dégg naa ko ci archive yi.
Ma ni mi ngi may dégg.
Waaw.
Ñëw sam papa.
Ndeysaan.
Mooy sama morceau boobu ngay tegandoo moom similaay boobu.
Waaw, si am naa ko.
Xoolal après nga woon ko nga fo confirmer gars yi boobu Badou Ndiaye.
Ndeysaan.
Boobu étoile de Dakar moo am. Boobu Youssou Ndour amagul orchestre.
Boobu yee ñaar ci wayandoo.
Waaw, ma ñëw nu invité ma jandeer fii.
Ndeysaan.
Moo ma féete mag. Youssou magee na ma 6 at.
Ndeysaan.
Man 63 laa judd. Youssou judd 59.
Ndeysaan.
Muy sama mag, nekk suma xarit, di référence. Di nit koo xamee ni ku yabu ñaanal ko Yàlla gudd Mu yàgg fi te xam ni Youssou kenn mënulu ko dara.
Mu yàgg fi lool.
Di ko Yàlla defal Defal na ko ko.
Ni ko def leen ko ni ko Yàlla def.
Mu noppal leen.
Mu noppal leen.
Boo leen ko deful ni ko Yàlla def.
Deful ni ko Yàlla def.
Mu jaaxal leen.
Mu jaaxal leen.
Maa ngi koy wax Mara Dieng pour na wax Youssou, woo naa ko deux fois, bàyyil naa ko message pour sama tudd bi suba.
Ndeysaan.
Heure bu ñëwul nag, tant que ñëwul du ma tudd.
Ah, wax nga de.
Waaw, maa ko wax.
Doudou.
Doudou. Waaw, maa ko wax.
Doudou, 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 Doudou nag, ngente laa ngi soo commencé neex nag.
Mais Sidaat.
Bu Youssou ñëwulee.
Du ma tudd tant que ñëwul.
Doo tudd tant que Youssou Ndour ñëwul.
Billahi, maa la ko wax man.
Billahi.
Waaw.
Laa ilaha.
Parce que xam nga lu tax?
Muhammadu Rasulullah.
Xam nga lu tax?
Ah.
Daf maa bëgg te bëggantewul.
Loolu am na.
Youssou, boo ko nee kuy sa waykat, mi ni du Njaay.
Waaw.
Du Njaay Mbeng.
Ah.
Ak kan Njaga Bay.
Ah.
Waaw, mais Youssou Ndour yaa wéy li bu mel ni Youssou Ndour.
Ah, Youssou maa jigéen, Youssou Mari Sène nag. Ah, kon nag na nga xam ni suba nag ngénte li moom.
Waaw.
Boo yegg si wul du tudd.
Bu ñëwul du ma tudd. Ba pare xoolal li ma wax Seydina Mohamed barki démb.
Laa ilaha illallah.
Kii kenn du moom.
Baa xam nga ni yëg nga li muy waajalaat suba.
Waaye yow dama bàyyi, dama ni.
Yow suuru ngénte li dama nar a neex ndax xam nga suba la ngénte li.
Waaw.
Suba la fii tey tamit. Laa ilaha illallah. Ay bii ngénte. Ay laa ilaha illallah. Mani suba la ngénte li, suba la fii tey.
Xam nga loolu du hasard.
Déedéet, rien de hasard.
Yàlla ma booleeg moom.
Laa ilaha illallah.
Sama mag bëgg ma lool.
Wallaay ndeysaan.
Bu may way day lox. Barke Seexul Xadim, nee na ma du Njaay Mbeng yaa dàq way ci àdduna. Man ko grand, bul wax ci loolu.
Dëgg la.
Mi ni ma yow wayandoo woo ku Yàlla bind.
Ndeysaan.
Ma nangul ko it li ko Yàlla defal.
C'est un grand woyologue.
Kenn wayandoo wul.
C'est le khalife général kulli waykat.
Man barki démb damay déglu way bi mu way Seydina Mohamed, Ahmed Aïdara di ko.
Kenn du la tuutal.
Mais may ma ko.
Kenn du la ñaawal.
May ma ko.
Ubbil ma lii.
May ma loolu.
Na maa la koy may.
Kenn du moom, dama ni kii lu mu way harmonie la.
Barki téere maam Yàlla.
Day dugg sa biir gàddaa.
Yow defal ma fii tey rek, yow léegi yow ma mosal la ci lii. Et puis il vous donne rendez-vous demain en direct sur la TFM à partir de 22h. Et puis comme nu mu ko defee woon rek bii passé, woote nañ ci 88 628 20 20, ku ci nekk daal di choisir ce titre, ah, li mu way Seydina Mohamed Rasulillahi.
Kenn du
Ah, n'est-ce pas? Ñoo ba fii rek, ñoo ba fii ma wàlla, ñoo ba fii avancé ba ca rek ma wàlla. Eh waay.
Kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la seet.
Moo mën a way.
Kenn du moom.
Alxuraan yabal na ci nit ñi. Buur bee la wàcceel alxuraan yabal na ci nit ñi.
Cey.
Nga gindi ne wan leen yoon ñi jaar ba texe. Yow dëgg-dëgg amoon maas.
Déedéet.
Yaa Rasulallah.
Billahi.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Déggal lii.
Yaasin yaay seen géer.
Rang.
Quraysin yaa leen moom.
Rang.
Mamadu Abdalaay.
Rang.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg-dëgg amoon maas.
Rambax.
Yaa Rasulallah.
Sa fii pa.
Kenn du ko gam-gam loo.
Rambax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
En tout cas, demain, c'est au rendez-vous à ne pas manquer à partir de 22h en direct sur la TFM, Miroir du Sénégal avec Youssou Ndour et les super hyper étoiles de Dakar. Xam nga dama ko tuddee. Le ngand, le pata, le dijj, le mbuxari, le rëy.
Déggal.
Alaaji Maalik way na Yonent. Sëñ Thiénaba way na Yonent. Cheikh Saadu way na Yonent. Fii ci Sénégal gii déggal.
Déggal.
Yow dëgg-dëgg amoo maas.
Rock gis.
Yaa Rasulallah. Muhammadu
Sidaat, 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 Sidaat. Super étoile kenn du ñoom.
La ilaha illa.
Non, Sidaat, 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 dëgg dëgg du moroomu, dëgg du moroomu fen.
Leen naa la ko yëgal de.
Barke alxuraanul karim.
Tax nga sax sama sot bi gën a yëngu.
Youssou Ndour, yàlla na nga gudd fan.
Gis nga li nga wax nii.
Ci barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Li nga wax ci super étoile seen mën a tëgg.
Dégg Jibi Mbaye.
Tax na sama soj bi gën a yëngu. May ma tuuti ma ñam na. May ma rek ma ni feeb ndànk. Dégg nga lii rek. Lay lay la la. Ay waay.
Déggal.
Moustapha Ñing.
Kii mooy Jimi Dogo.
Moustapha Ñing ngay déglu, ma ngay rey boppam, mi ngi may woo rek, Moustapha Ñing.
Jimi Riiti.
Déggal Jimi Mbay, waaye déggal Moustapha Ñing sama xarit bi.
Jimi Dogo.
Alsane Diop ngi woote ak Pambay.
Lay lay la la.
Oh.
Eh waay.
Cey Serigne Touba. Cey.
Man nag morceau bi laaj ma ko.
Mais dégg nga Mor Ngom, Mor Ngom sama xarit.
Ah, yow tamit.
Bi may aw ma ngay rey Mor Ngom, ma ngay rey boppam. Ñoom ñëpp ñu SMS yaa ngi daw.
Eh waay, lay lay la la.
Moustapha Ñing ma ngay rey boppam. La ilaha illallah, billaay amul maas. Kenn du Seydina Muhammad. Ma ni ku sopp yaa Rasulullah fi nga toog, yëkkati sa loxo ca kaw.
Waay waay, yëkkati leen loxo yi waay, yëkkati leen ko, yëkkati leen ko.
Waaw, ku sopp yaa Rasulullah, ñaanalal Youssou Ndour, yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Ci barke Seexul Xadiim.
Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Lu tee nga am li ngay am, bàyyi leen ko mu am li mu am, jeex na.
Barke Rasulillah.
Ah.
Ay waaji.
Bu nu kenn rey.
Waajaa ngi de.
Kenn du moom.
Ngannu maa ngi.
Waay yow.
Faris waa ngi nii.
Doomu ndey soxna Bango.
Ak muy ilimaan.
Sire Kumba Lawbe.
Ndaanaan kuli fadrin.
Buubu Kumba Lawbe.
En tout cas, il vous donne rendez-vous demain, Inch'Allah, à partir de 22h, En direct sur la TFM, Miroir du Sénégal.
Abdoulaye Dalla barke borom.
Suba nag ngeen ànd ak sponsor yi yëpp en direct sur la RFM, ànd ak Youssou Ndour mu bégal leen. Suba fii tey dafay wàcc ba zéro. En tout cas, c'est un rendez-vous à ne pas manquer. Mais Doudou Ndiaye Mbengue, l'émission tire à sa fin. Di la wax ne rek suba la ngénte li, waaye suba la fii tey.
Laa ilaa, maa ngi koy waxaat. Gars yi nanu ma déglu bu baax.
Waaw. Non, Rasulullah Nañ koy tëjee sax.
Bu ñëwul. Bu ñëwul. Bu ñëwul du ma tudd.
Ah, Youssou maa jigéen, Youssou Mari Sène.
Sama mag jooju.
Youssou, na nga xam ne suba nag yaa war a tudd.
Daf maa yóbbu Hong Kong. Maa ngi nuyu soxnaam su baax soosu.
Aïda Coulibaly.
Aïda Coulibaly, ndekete du Njaay, Aïda Coulibaly du Njaay Mbeng rek lay déglu. Ma way sama benn morceau.
Kooku c'est la meilleure femme.
Mi ngi ci CD bu bees bi.
C'est la meilleure.
Youssou ni ma il faut que morceau bi nga def.
La meilleure des meilleures.
Dugal ko ci CD bi muy am na fi nit ñoo xam ni seen wax yi na neex ba lu nu wax nga gëm.
Ndeysaan, madame Ndour, Aïda, Aïda. Kooku mooy xaritu Sidaat.
Ma ñëw min ma du Njaay, man ko naa min ma ana aji Roqoye Njaay.
Ndeysaan.
Billaay, ki lay defal te du ko nettali, kii moo yor sa sutura. Ndekete Aïda Coulibaly du Njaay Mbeng rek la bëgg.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla bàyyi ak sama mag gi.
Allahumma amiin.
Bu subaa dinaa wayaat morsom bi mu bëgg pour ma way ko bu Youssou ñëwee ci ngénte la ci En direct lay doon.
La ilaha illallah. Kon demee.
Télévision yëpp nga fa.
Suba la ngénte li, suba la fii tey.
Yoof laa yéen. Yoof ci watu géej gi rek.
Benn waay, xam nga lu ma envoyé message.
Waa mi lan?
Nee na ma Sidaat, ginnaaw cimetière bi laa dëkk.
Ah, ne ko invité naa ko.
Xala xam nga suba da nga diggee na ñi ñi ñëw ndekki si.
Waaw.
Na suba ñëw ñi ñi ñëw añ si.
Sidaat.
Foofu la ñuy jogoon ko. Foofu ne ami subaare suba da nga ñëw ngénte du Njaay meeg dañuy ngénte.
Dara du doy.
Suba dañuy ngénte ah.
En direct la.
Ngénte ko toll ni taas mbaca pit pit namax namax.
Mari.
Ngénte li nag bu Youssou Ndour ñëwul duñ tudd.
De kenn du tudd.
Youssou maa jigéen, Youssou Mari Sène bu ñëwul suba duñ tudd suñ doom.
Alaaji Mbàkke lu fay moo koy tudd si.
Ah.
Jëwriñ. Doomu sëriñ Sey, sëtu sëñ Sey bu Mbàkke, muy soxna maam Sey Mbàkke ak sëriñ maam Mor Mbàkke.
La ilaha illallah.
Sëriñ Jiili, sëriñ Seexuna Ridis.
Est-ce que.
Dama ni ñëpp dañuy jóge Touba uniquement ñëw ngir tuddal ma sama doom ji.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, Youssou bu ñëwagul du ma tudd.
Ah, en tout cas de message bi leer na.
Wax naa ko nag Mara.
Mara Dieng, bu fekkee ni.
Lu leer laa lay wax.
Dégg nga message bi, bu yeboo na nga jóg.
Mi ngoog man bëggu Waaw, bëgguma dërëm, bëgguma ñaar dërëm, na ñëw rek nu tudd.
Taalibe Cheikh boobu. Na ñëw.
Mbàkke fay tudd rek.
Ndeysaan.
Ma yeewi ko mu dem.
Ah, eh wuy ma, gis nga li ma la doon wax a ngi nii.
Waaw.
Mara Dieng ngi nii.
Laa ilaha illallah, dégg
Waaw. Man Mara Dieng nee na invité goo ko de.
Non, moom mooy première ndax moom mooy Youssou Ndour.
Ne wuyul Mara Dieng, directeur, ma ne ko lan.
Non, man du ma wax ci rajo, du ma wax.
Waaw, d'accord, nen du wax ci rajo. Léegi wuy ma, lan laa koy wax, ma ne ko lan.
Neel Mara.
Nee na invité woo ko.
Woo naa ko deux fois, moom mënu ma ko jot.
Eh booy, dama bëgg nga xëcc sa téléphone.
Waaw, na téye téléphone am parce que maa ngi ak numéro am.
Ma ni wool Mara Dieng.
Barke Seydina Mohamed.
Dieng Saala Coro Waynde.
Mara, ku ne xam na ni seen lii mooy Youssou Ndour.
Soo bëggee sa ngénte neex da wool Dieng Saala.
Bu ma wàccee léegi woowaat ko.
Ma ni bëgg nga ngénte li neex.
Ma ni.
Wool Mara Dieng.
Mara, Yow sama mag nga, sama xarit nga, taaliba Cheikh bi. Xam nga ni yow bu may woo Youssou Ndour ci sa loxo laay jaar. Woo naa la ñaari yoon, mënu ma la jot.
Ma ni woo ko de.
Bu ma wàccee woowaat la.
Ma ni woo léegi Mara.
Ma ni jeex na.
Allez, merci beaucoup Doudou Ndiaye. Ah donc suba la ngénte li, suba la fii tey ni ngi lay xamal ni en tout cas sunu ngéntee ba pare, rendez-vous bi TFM la avec Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar à partir de 22h.
Ba pare nag.
Oui.
Suba du Ndiaye Mbeng ak Rijal Group.
En live.
En live, man may.
Ci ngénte li.
May ngénte ba pare, may animel sama bopp. Loolu kenn mas ko gis.
Looy tàggatoo?
Xanaa di ñaanal ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Di ñaanal Yàlla sama jabar ji nga xam ne Yàlla may na ko doom muy ndumbe fay doom ji, Yàlla nay njig laayam.
Amiin waay.
Yàlla nay sunu ubbeeku. Ci barke Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ahmad Bamba.
Ndeysaan.
Yàlla saxal sunu sëy bi. Moom ak sama aawa buuru këram Fat Diop.
Ndeysaan.
Ak Fat Touré. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm.
Ndeysaan.
Di nuyu nag sama doom ja nga xamee ne moom laa tudd président Macky Sall, muy Macky Sall mu ndaw. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na am jàmm.
Yàgg fi loolu te ànd ak En tout cas, merci.
Ci barke Seexul Xaddim. Di nuyu sama doom ji sëñ Fallu mu ndaw. Sëñ Fallu ak ki nga xam ne mooy Grand Mor.
Jaajëf.
Di nuyu sama doom yëpp rek.
Jërëjëf Doudou.
Di nuyu Xaadim Mbeng mu Italie ak Asbaba mu ndaw ak bébé fa.
Jërëjëf.